Kaawu lan la? Kaawu riche. Kan mooy riche? Kuy riche? Kuy miss? Miss ban? Man pour man c'est moi seul. Lan la, daa am lu xew? Rox dama lu bari, merci beaucoup. Lan la? Lan moo xew? Lu xew? Lan moo xew? Patriote, lu xew? Rox, tu as participé au challenge de of house. Rox, tu participes house of challenge. Man mii, man lan moo may ay house of challenge? Yàlla tere, man duma bokk ci yooyu. Yàlla participe house of challenge. Ay waay ji, man meer bu toll ni man lu may wut ay house of challenge? Bokkuma ci yooyu de. Xanaa xamoo yooyu noonu day indi guerre froid, toj TFM. Kan moo toj TFM? Kan mooy toj TFM? Kuy toj moo nekk ki doon wax naan Pape Cheikh ubbi la. Kan la ki doon wax loolu? Kooku la. Ah, mais kooku noonu, loolu noonu mu def yow dafa ñaaw. Loolu noonu dafa ñaaw, te loolu Abba sax waru koo nangu. Ndax wax dëgg Yàlla yonent bi, Pape Cheikh ak lu mu mënti defit, loolu vie privée am la, mais au moins sekkoon ak yéen lu rafet. Te loolu sax nag, xoolal, boo bëggee dégg dëgg, c'est pas drôle, nekkul lu drôle. Ay Pape Cheikh wu bi di neex neexlu, te xoolal, neexul kat, c'est pas drôle, parce que loolu amul benn sens. Mais man Abba laa mere, parce que Abba loolu noonu waru ko woon nangu. Comprendre nga, loolu du dara, nit mën na am. En tout cas moom loolu toogul wan leen ko, toogul def ko seen kanam, te ba tey kenn bett ko, ay vidéom génnul, ay lu ñu wax la rek teg. Mais boo xoolee rek, ndeysaan, li ngeen sekkoon ak fi mu la teg, loolu rek na am l'essence. Waroon naa tax loolu waroo ko woon nangu sax ci sa seen. Àdduna dafa gudd tànk de, àdduna dafa gudd tànk, te nit mën na nekk ci dara xëy soppeeku, kenn xamul ak lu metti metti rek. Comprendre nga, ku ci nekk sekkoon na ak yow lu baax, sekk ak yow lu rafet, lim doon dund loolu vie privée am la. Comprendre nga, kenn rafetle wu ko, kenn àndut ak moom. Mais nag am na yoo xam ne boo ci mënti kii, da ngay maandu rek, nga toog noppi. Du noonu, àdduna dafa gudd tànk. Te tam lu mu bon bon, amoon na fi jabar, am fi ay doom, te relation yi rafetoon na daal. Du noonu. Mais ki doon wax loolu sax neexul, neexul ba pare. Loolu noonu c'est pas drôle, loolu noonu c'est pas drôle. Waaw, bu dul lool sax ngeen xool ci seen doom yi. Djibril Dramé am na ay doom. C'est que xam nga lan mooy problème mu sénégalais? Sénégalais dalay rey ci biir. Il faut sénégalais yi tamit ci maanaam ci niveau bi ñu nekk, il faut ñu xaw a jóge foofu tuuti, parce que niveau bi dafa bas de trop. Vraiment, dëkk la boo xam ne am ngeen ay intellectuel, am ngeen ay ressources naturelles, am ngeen ay lépp, mais la plupart seen xel yi déjà danga naan ñii ci ban monde la ñu nekk. Le monde est plus avancé, on est en 2026. Esprit bi dafa xaw a baax trop. Il faut ngeen xalaat. Man xawma la moo tax du ngeen xalaat xale yi. Xawma lu tax daal ay ponka lu leen neex wax, lu leen neex def, lu leen am na yoo xam ne nii bande bi ci bande bi rey nit sax nekk ci kaso bi sax day am avocat. Waaw, parce que tey nag nekkul ne nit ku nekk rek comme dafa bon, dafa def lu bon, bokkatul ci société bi. Mën nañ leen récupérer ñu bokkaat ci société bi, parce que tey am na ñoo xam dañ doon agressé, tey ñëwaat nañ, bokkaat nañ ci société bi. Pape Ndiaye mi daan ànd ak ñoom Ino ak Cheikh kon Konté, kooku bu toogee di wax jaar-jaaram de, tey mu ngi nii bokkaat na ci société bi bay def boulanger li nga xamante ne prison la ko jànge. Àdduna dafa gudd tànk, te tey ji kenn xamul. Waaw, Gaa li am kenn rafetlu ko, li am it kenn àndu ci. Mais nag am na yenn moo yoo xam ne dañ fee bàyyi famille, bàyyi fi ay doom. Am na yoo xam ne jaru ko. Te yow koo xam ne sax nag jotewoo leen, waa bi muy nekk sekkoon ngeen jàmm, sekk salaam. Comprendre nga? Man ba tey ba ni ma toogee nii, man mënumaa wax ci Pape Cheikh. Cas bi am na de, mais su ma demee ba war a egg ci turam, dama naan animateur bi, parce que sama xol nangu ko, mënuma wax ci moom. Comprendre nga? Munuma wax ci moom. Lu nekk dégg naa ko ci nag Roxuli, mais sama xol moom moo ko nanguwul, munuma ko, munuma sax tudd turam. Billaahi, ba tey munuma ubbi sama gémmiñ sax. Des fois nit ñi naan ma waa Rox nii nii nii, munuma ko. Ah, du noonu. Dafa am yoo xam ne rafetul. Aba, loolu waroo ko woon nangu, parce que yow Aba, déjà yow sa première discours is ok, ñëpp ne d'accord nañ, lu rafet nga waxoon foofu, mais li nga waxoon ci lu rafet lépp yàq nga ko. Bul nangoo ci lii, parce que lii nii nekkul comme comédien, parce que lii tey doomam mën na koo dégg xaru ci, ah, doomam mën na koo dégg xaru ci. Tey yéen a ngi may doole ñoo xam ne peut-être école bi ñoom bu leen leen xalaat, parce que nag toogeew ñu place Yàlla ba ñu ne nit ki dafa juum, dañ koo war a rey far fos, wala nit ki juum na, bokkatu ci société bi. Ndax fii ku nekk am nga looy def lu bon, loo xam ne tey lu gën a yées lii ñoom, lii nii ñoom ñuy def nii, am na ñuy def lu ko gën a yées, mais suñu borom weeragu leen, seen bés jotagul. Waa kay, te kenn xamu ko, te pourtant yéen a ngi ci dëgg seen tànk toog. Fii àdduna la, fii lu nekk fi am. Fii tey jii tubaarikàlla buñ soppi woon guddi bëccëg, ñu bari tubaarikàlla dinañ xeeb seeni cër. Du noonu. Kon yii moom bum leen dalati, parce que li nekkul comédie. En plus c'est pas drôle, nekkul lu drôle, nekkul lu reetaanlu. Waaw, nekkul lu reetaanlu. Ba pare tam ay nit toog, amoo dara loo fay nekk di wax ah c'est waaw, c'est quoi ça? Ah, boobu comédie bu naqari, amul benn harmonie. Bu dee kay mënoo, amatoo inspiration, da ngay di kii nga toog wala nga lépp wala nga def leneen luy loolu. Ni waa, c'est quoi ça? Ah, loolu moom bum la dalati. Lii moom nii kay ba xamatoo lu reetaan wala nga doon jéem a bokk lu ci actualité. Lii moom du actualité, daanu nga de vraiment. Benn sens. Pape Cheikh bi ma ni waa, lii moom lu mu doon nii? Ah, man kay dama jombi. Djiby Dramé ma ni waa, c'est quoi ça, cette bassesse? Y'a quoi? Kii lu muy def nii? Ah, comédie c'est pas forcé. Boo amatul inspiration da ngay teg micro yi, wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Ok, te gis nga yii nii ñi ciy wax nii, ñi ñu bari, yéen toog leen rek, yuuxu dina jóg fuñ fi toog foogeetul. Man am naa dagg bu ma romb, kooku di expliquer loo xam ne loolu ku bokkul ci biir mënoo koo xam. Kooku explication bi leer na de. Ah, nañ dem rek, on verra. Xam nga Kader nii la doon def, di toog ci plateau yi di expliquer, parce que Kader amaan naa beneen explication bu ma romb. Yàlla baax na, nañ dem rek. Ah, maa wax dëgg rek. Ah, nañ dem rek. Loolu moom kenn rafetlu ko vraiment, nekkul lu rafet, nekkul lu rafet. Non, non, bu dul loolu sax, xam nga luy problème bi, ñoom dañoo am njaboot, du noonu. Te fii nit yàgg naa péché, nit yàgg naa def loo xamante ne neexut Yàlla. Nattu bi nga xamante ne Yàlla moom la leen teg, Sénégal gépp kenn àndu ceeg ñoom, yéen ñëpp xam ngeen li xew. Mais nag nit ki doo xam lu xew ba pare nga bëgg a gën a appuyer. Xanaa dangaa bëgg nit ki xaru wala mu rey nit ki? May leen nit ñi deuxième chance. Waaw, peut-être am na yoo xamante ne buñ ci jógee mën na Yàlla mën na leen a soppi ñu doon beneen nit. Ah, moo tax de Sénégal de wóor na alxuraanu karim, booy wër ay criminel, xam nga fii waxuma ay genre criminel yi nga xam dañuy rey nit de, criminel homme ay waay ku may dimbali ci mot français bi, nekkul crime boo xam ne dañ lay rey, émotionnel, nu mu tudd, criminel émotion.
Non, ah, émotionnel gannaaw mu ngi noonu. Prince Ndiaye sama waa ji noonu la ay criminel loolu moom moo fi nekk. Gis nga tey jii da ngay gis sax fii couple bu am problème, mais bu ay xale toogee duñu nangoo développé. Tey da ngay am nit nga war a waxtaan ak moom ci lu am importance télé, parce que buggul li mag ñi di wax xale yi dégg ko. Foofu nag lañu tubaab yi gënee, parce que dañuy xalaat ni lii tey buñ ko waxee mën na choquer xale bi, mën na koo traumatiser. Mais Sénégal, on s'en fout. Ñoom dañuy wax, xooluñu xale bi seetaan, xooluñu kii toog, xooluñu lii dina def xale bi dara, xooluñu dara. Ñoom daal mu ngi noonu mel ni ay bàyyi ma te ñu koy def ay mag lañ de, ay mag jëm dofuñu, ay rab tongalu leen. Waaw, di def seen affaire maa tey. Il faut ngeen arrêté. Ñii dañoo yor ay doom, ñoom li ñu def cause bi la, mais seen doom yi ñoom seen dara nekku ci, seen yoon nekku ci. Ay xale lañ, ay xale lañ. Ñoom ñoom souhaité wuñu pour ñëw juddoo ci ñoom. Xam nga tey bu fekk ku doon tànn pour dem juddoo fenn ku nekk, kon xanaa di nga tànn ci milliardaires yi wala dara, mais ñoom choisir ñu yan xeetu parents ñoom ñoo leen war a jur vraiment. Kenn défendru leen li ñu def ba tey, kenn rafetluwu ko. Li mu def, li ñu def, ku ci ànd ak ñoom dangaa naa féq, kenn àndu ci ak ñoom. Mais nag répété bi, bëgg koo def ay cassette, bëgg cee jouer ay théâtre yooyu, loolu nekkul dëgg, nekkul yoon, parce que loolu nekkul sax lu ñu war a répété nit ñi di ko déggaat, parce que nekkul lu baax loo xam ne dafa war a sax ci suñuy nopp. Lii loo war a romb vite fait la rek, mu dem, mu jeex, mu jeex. Yaay Luka, nuyu naa la vraiment.
Rox, fay naa la. Ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm?
Yaay Luka, maa ngi ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla bu baax. An sama bébé Luka, mu ngi si jàmm?
Bébé Luka de tey de nekku fi, dem na daal.
Biisul ma ko, wax ko namm naa ko. Rox, yaa ngi wax lu am solo, parce que Toch comédie lay def, te comédie, on peut dire que mën nga wax li xew ci société bi, mais yow fi nga ko defee baaxul, parce que bu dul dara waroon nga xool que ni Pape Cheikh Diallo bokk ngeen benn plateau, comme ni nga ko waxee sànq. Yaa ngi wax di métitlu que ñoom li ñu def mënoon nga waxe neneen. Oui, mën nga waxe neneen. Loolu bu la neexoon mën nga taal sa live nga wax que ni waaw, Pape Cheikh li mu def du yoon, nga wax ak ñi ñu dem defi leneen lu dul lii, mais pas nga dem di ko def comédie, parce que kii.